Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati kam mangala yaare.
Tombeek dimanche 23 octobre 2022, 19h30 moo jot.
Diggante Niang bu Ndaw.
Nee na ñaari xale yi da leen lam bàyyi xel.
Armée bu Ngéwël.
Te ku ci am ndam ñoom ñaar.
Lam. Barki borom Tuuba, Thier kenn du yow.
Li maa ko wax.
Thier nga ni paa bi lu mu ñëwee.
Attention, Ñaa mem na.
Ñaa dooroon na léegi Armée bu Ngéwël ñoom ñëpp uppercut bi. Thier ñaa ne Thier. Armée bu Ngéwël ak Niang bu Ndaw.
Arbitre nee na ngeen bëre.
Nañ bëree na temps yu bëriwul Thier.
Arrêté ñoom ñaar.
Ak Niang bu Ndaw.
Ñaa daa bëgg a dem.
Non Thier.
Door na. Eh, uppercut.
La ilaha illallah.
Uppercut.
Niang bu Ndaw moytul Touba Dakar yi.
Waa Dakar baaxul.
La ilaha illallah.
Ñaa door na génnaat.
Niang bu Ndaw na mooy Touba Dakar yi Thier.
Day jeex, day jeex. Caxabal da koy daan, daan na ko. Niang bu Ndaw daan na Armée bu Ngéwël, daan na ko jël bu rëy.
Ndara.
Nee na daa mën a bëre.
Moo sant Yàlla. Waaw, ma si am cër. Nañ bàyyi boo ñu gëm ñu boole suñu biir. Moo dama am jaar-jaar si làmb. Dama am jaar-jaar si làmb. Moo man champion la. Maa ngi sant Lac de Guiers 2 bu baax a baax a baax. Alioune Seye 2, Madji Madji, Ibou Ndiaye Diouf yor.
Mais damaa bëgg nga wax.
Coach Ron.
Damaa bëgg nga wax ma ci bëre.
Coach Ron maa ngi koy sant.
Dëgg la, mais waxal ci bëre.
Li nga gërëm, waxal ci
li nga bëree, wax si.
Dañ maa umpale.
Waaw.
Mais Yàlla baax na, dañ maa yàgg a umpale.
Dama laa gis nga bàyyi ko combat bi rek dem jël ko.
Biñ lay wax li ma mën bëreegu ma ko. Li ma mën. Boobu maa ngi sant Mathia Pereira sama mag.
Niang bu Ndaw daan nga ki nga mujjee daan rëm. Daan nga ci Armée bu Ngéwél.
Armée bu Ngéwél champion la.
Waaw. Rëm tamit champion nga.
Mbër la.
Ngay ndaanaan kan moo ci des?
Foo jëm, foo jëm?
Foo jëm?
Non, ma ñu may chance.
Comme kan?
Comme kan?
Jokal la ñu bëri.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati kam mangala yaare.